TV ah. Ñoo ngi taxaw nii tey ak champion bu mag boobu nga xamante ne mooy Thiat. Thiat di doomu Dionewar. Thiat, nuyu nañ la.
Waaw, yow maa lay fay. Maa lay ziar bu baax, di la bëggee, di bëggee waa Sangomar TV yëpp.
Waaw.
Di leen nuyu ku ci turam sant, gis nañ seen liggéey rafet na. Di ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam, yow tam li nga bëgg Yàlla defal la ko. Gaan bu baax nga, gaan bu cool nga. Sa vidéo yi car macha Allah, sa audio yi tam même chose. Di ziar waa Sangomar TV ñëpp, di ziar particulièrement Aso tamit, ñu koy ziar bu baax a baax. Ñoom Pili Boy, ñoom Thiaré Sarr, ñoom Yaa Khoudia, ñoom ñu ngi leen di ziar.
Waaw, aca champion, ñu fekk la tey fii nga xamante ne mooy Dionewar. Lamb ji yaakaar naa ne géew gi miin nga ko. Yàgg nga di fi bëre, di defee ay jaroor yi. Tey boo nekkee fii gis xale yi di bëre, sa xel ci lan lay dem?
Waaw, yow sama xel su ma nekkee fi gis booy di bëre, sama xel si bëri lay dem. Parce que man fii laa génnee, fii laa foccee ko, fii laa jàngee bëre, fii laa munee bëre. Li may bëre arène fii laa ko jàngee, fii laa ko tarbiyee, fii laa ko defee. Xam nga di wax si booy bu ñuy bëre waa rek ñu gën a bàyyi seen xel ne xam ne mag ñaa ngi di seetaan, seen yaay seen papa ñu ngi leen di seetaan. Parce que géew bi képp ku fi ñëw nekk fi mbër, daan fi sa morom yëpp, daan fi sa mag ñi. Boo gëmee sa bopp li nga bëgg si làmb di ko am. Parce que man loolu laa dama gëm sama bopp, daan samay morom, daan samay mag, daan samay rak. Xam nga ma génn fi nag dem arène nag, dem feneen di ko jaayante ji foofu. Waaw, géew bi miin naa ko loolu sax.
Léegi ban message nga am booy lancé xale yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci bëre simple bi, di xale séeréer yi nga xamante ne tey waa ñoo ngi bëre, ñu gis leen ñuy def ay sorties, di def ay jéego yu am solo ci lambu séeréer yi, ban message nga leen di lancé?
Waaw, message bi may lancé seen frère yi rek, seen leader yi, li may leen di lancé mooy mbër du jomb drapeau. Mbër foo dégg lamb demal bëre ji. Bul xoolee ne may damaa dem seetaan tey daanu wala ma dem seetaan jël dama ñëw noppal. Foo dégg lamb demal bëre ji, parce que lamb mooy sa métier, moom nga opté. Parce que dañu leen mbapat mooy néewtaanu mbër. Kon nag dañuy dem mbapat yi booy yi, loolu laa di conseil seen séeréer yi. Bu ñu toog di xaar lamb seen lamb dëkk kese. Fu lamb mun di am, muy seen dëkk muy feneen ak feneen, nañ dem compétir, dem compétir, parce que xam compétir mooy ñu yóbbu si kanam. Parce que compétir, mbër bu toog di compétir da ngay ñàkk, da ngay mel ni zéro. Parce que mooy néewtaanu mbër, compétir mooy néewtaanu mbër. Fu lambam demal bëre ji. Bul xaar sa lamb dëkk kese. Muy jon, muy mbër yi nekk Dionewar, mooy nekk Niodior, mooy nekk Fayla, mooy ñu nekk Moundé, ñu nekk Bassar, Basu, ñoom ñëpp laa yemale. Mbër yi nekk Ilgandun dañuy def simple yëpp. Képp ku dégg lamb fenn demal bëre ji. Parce que ñun lamb lañ yaakaar te lamb lañ am. Bu ñu toog rek di xaar seen lamb dëkk kese, loolu jëmal lamb kanam. Dañuy dem seetaan di seetaan di bëre ji. Loolu la amoon seen message, mais di ñuy bëre si fair play, xam ne ñëpp benn lañ.
Léegi violence bi ñu doon gis temps yii ci lamb séeréer yi, mu doonoon loo xamante ne yaa ngi dégg métti nañu trop, parce que boo xoolee bëre simple bu njëkk daal woon di am ay violence, mais léegi violence yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci lamb séeréer yi, ban message nga ciy lancé?
Waaw, violence bi ma siy lancé mooy ñu dal teey, xam ne dërëm bi génn gaal gi. Képp ku siy bëre kenn du la daan ba yóbbu la seen kër. Daan bi may daan si jël ba lay si arène ba lay yem. Ñu gën a bàyyi xel ñoo bokk ndey ak baay. Tey may wax tey may bëre ak Yaaya tey, ma gaañ Yaaya tey. Yaaya dem seen kër toog mënatul compétir. Man may continuer di compétir, di jël ay mbapat, di jël ay nag, di jël ay xaalis. Ma xañ ko ko moom te moom këram lay yóbbu, di yóbbul ndeyam, di yóbbul yaayam. Nga xañ ko ko, gaañ ko tey. Loolu amul benn sens. Sama seen frère laa waxal. Ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk benn deret, deretu séeréer mooy daw seen yaram. Nañu doon benn, xam nañuy def te ñu booloo, gën a bokk benn, xam nga. Gën a nekk benn, loolu laa di ñaanal, parce que dërëm bi génnul gaal gi. Kenn du la daan, kenn du la daan ba yóbbu la seen kër. Jël bu ñu lay daan si géew bi lay yem. Kon nag gën leen nekk benn. Moo ñu doon def leng. No fo mbow yaay, no mbow faap. A jeg xa nanga njom jariran. Jare num barla ngaañ la bo ko carrière um a me jariran. Mais da yàlla fen no njoma fen no wot. Ken jegum ka leyan message an lancer an no violence rek. No violence.
Thiat, i content na wo.
Ok, merci.
Andaam nga dey ke meke ani ñaap spécial ndefo interview fana andoona nga num fa Sangomar TV na ndeer kan.
Inchallah.
Aca mbër, i content na. Ok mbër.
Kontaan si yéen.